Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi tudd Gora Ndiaye, dëkk fii Thiès, quartier Cité Lamine. Waaw, man maa ngi nekk mannequin, en même temps styliste.
Hey yow, man maa la tànn ba tax dum la weccoo kenn. Yaa ngi may dof law um nga sama bopp, tëj nga sama xel ba tax man de xam.
Waaw, lu tax ma choisir milieu mannequinat bi mooy dafa nekk loo xam ne dama ko yàgg bëgg, mu nekk loo xam ne sama rêve la woon, ma yàgg ko bëgg. Yàlla def tey mu nekk ko, ma ciy sant Yàlla bu baax. Dama ko yàgg woon rêvé, moo tax dama yàgg bëgg doon mannequin, moo tax ma dugg ci. Oui, non, nekkuma ci famille boo xam ne ay mannequin lañ, non, mais dama ko yàgg bëgg. Dama naan seetaan télé di apprécier mannequin yi ñuy doxee, seen démarche, affaire yooyu du genre. Moom moo taxoon ma adopté wu ci. Dama koy suivre lu bari nag, mais nekkuma ci mode kii, monde kii, famille boo xam ni milieu mannequinat la, non. Est-ce que yomboon na sama famille? Non, xawul woon yomb nag, xawul woon yomb au début, mais le fait que ma waxtaan ak sama yaay, ma xamal ko ni lii loo xam ne lu bon la, métier la comme métier yëpp, parce que soo xamee sa bopp, xam yow yaay kan rek, li nga bëgg doon di nga ko doon sans autant ngay def leneen. Métti woon na nag au début, mais par la suite ma waxtaanee ak moom, ci la ma bàyyi. Après ma def mannequinat bi.
Man yow laa jëli, dara dootul dama gën ci yow, man yow laa bëgg. Baby, kay ma jox la li nekk ci sama xol bi, jox ma sa loxo ñu ànd dëdd suñu noon yi bu leen di.
Première fois bi ma demee ñu jox ma ay cours pour ma war a répéter, dama kontaan parce que dafa nekk loo xam ne moom laa yàgg a rêvé. Yàlla def premier jour boobu noonu weeru koor la tombé loon, dama kontaanoon trop parce que loolu dama ko yàggoon rêvé. Moo tax premier jour boobu bi ma ñibbee dama kontaan tellement que mënu maa comprendre sax. Waaw, li tax ba xam maa ngi sentir sama bopp au début moom, wax dëgg franchement sentiruma ko woon, mais pour l'instant nii, wax dëgg Yàlla, maa ngi sentir sama bopp parce que maa ngi avancé, maa ngi gis sama bopp bu baax partout ci réseaux sociaux yi, affaire yooyu du genre. Maa ngi ciy sant sama bopp bu baax, ma ciy sant Yàlla nag bu baax a baax a baax parce que may na ma opportunité bi. Instant bii nii ñi ma xamul woon sax ñu ngi may xam.
Follow eteninika.
Follow neteninika.
Follow.
Waaw, loolu moom dina touché de, ku ko dégg dina la touché, même ku nekkul mannequin sax boo ko déggee dina la touché. Mais loolu moom yàgg nañ ko fee dégg neen mannequin yi dañoo nooy, affaire yooyu du genre, gëmuñu seen bopp, affaire yooyu yàgg nañ ko dégg. Mais nit ki yow yaay xam sa bopp rek, nga xam ki nga doon, nga xam ne lii yow liggéey la comme yeneen liggéey yi, parce que du lu bon. Su nekkoon lu bon, nit ñi duñ jël seen styliste yi, duñ jël seen yére, duñu ko solo, ñu leen koy jaayal. Loolu moo tax lu ma dégg rek damay ba dëgg mu jàll, xam ni mooy loolu. Fii Sénégal moom kuy déglu rek doo dem. Voilà. Message bi may jox ñi nga xam ñoom ñooy wax loolu, ñu xam ne rek ñun ay doomu jàmbur lañ tamit. Lii nii liggéey la comme yeneen liggéey yi, parce que nit ku déplacé wu di dem répétition chaque jour, di paas bàyyi sa yitte yi, xamal ni li ngay def lu bon, parce que nit ki nga xam ni ñaw dafa yére dafa kii, dafa am doole ci nit. Waaw, parce que yow mi nekk styliste, nga jël sa tenue ñoo ko ba mu rafet, xalaatoo ci kenn ku jaayal la ko ku dul mannequin yi. Donc ñooñu noonu dañ leen a war a cër seen cër, jox leen seen gëdd, parce que bu dul ñoonu yaakaar naa ni néew ma du jar de, mais pour nit ñi jënd ko du yomb, parce que boo ñëwee sa tenue rek nga teg ko sa kër, affiché woo ko, defoo ko neen, pour ñu jaayal la ko du gaaw a jar. Donc li may ñooñu noonu di wax loolu, dama leen wax rek ñu bàyyi li ñuy wax, xam ne ñun ay doomu jàmbur lañ te dañuy liggéey, te li ñuy def liggéey moo ñu tax a jóg, leneen taxuñu ci jóg, fowuñu, defuñu fi caaxaan. Waaw, des fois nag nga gis yoo xam ne moom mooy loolu, mais yow mi nga xam ne yow yaa nekk comme ñun neen la suñu biir la, ñu xam ne rek ñun li ñuy def ñun la intéressé, parce que nit ki li ngay liggéey moom soo ci gëmee sa bopp rek, parce que fii nii même ñu dul nekk ay mannequin sax, ñoom ñu ngi def leneen ci suuf. Am na ñoo xam ne dañuy, am na góor ñoo xam ne dañuy nooy tellement que doo comprendre te du nekk ay mannequin. Waaw, moom côté boobu nit boo nooyee moom nooy nga rek, mais am na ñoo xam ne dañoo nekk ay mannequin te ñu am ay gentleman lañ aussi tamit. Loolu am na. Jigéen ñi tamit dem na jigéen ñoo xam ni li ñuy def respecté nañ seen bopp, bëgg nañ seen bopp. Heure répétition bu jotee dañuy dem, heure défilé bu jotee dañuy ñibbi seen kër correct. Mais daf côté boobu noonu am na ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla, ah, ci li ma ci mën a wax moom bariwul, parce que des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy dëng moom, Yàlla moo leen koy nattoo, seen habitude lay doon, soit ñu nekk mannequin, soit ñu nekk leneen. Su fekkee ne Yàlla da laa nattoo nga nekk mannequin ba pare dëng moom, kenn mënu ci dara.
Waaw, man maa ngi njëkkee woon ci agence bu nekk Prestige, Prestige Fashion mu nekk Sams. Foofu laa njëkkee woon. Ma ci nuyuwaale au passage sama benn xarit, parce que moom moo ma gën a poussé pour ma nekk mannequin, Samba Gueye, parce que moom moo ma xool benn jour, man ak moom ñu ànd, expliqué ma: yow da nga war a doon mannequin parce que am nga taille bi, am nga style bi, affaire yooyu noonu. Man ko non, non, mun ma léegi am na benn agence bu nekk Sams, Prestige, dinaa la fa yóbbu, comme ça foofu boo fa demee ñoom dina leen jàppale nga dem. Après ma dem foofu noonu. Bi ma demee, ma commencé di dem, ñu avancé, di dem, di dem, di dem, di dem. Mais le fait que ma gis groupe NJ Family, wax dëgg Yàlla, muy liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, liggéey bu am sens la. Ma xam ne fii nii bi ma fi nekkee, li ma bëgg man sama bopp, dinaa dem, dinaa avancé te dinaa gis sama bopp. Te loolu laa gis tey nii, parce que maa ngi commencé gis sama bopp, maa ngi commencé sentir man nii li ma doon ñaan Yàlla mi ngi door a rêvé wu. Parce que nit ki fooy nekk nag, da nga ñaan Yàlla avancé, nit ñi di la gis partout, ñi lay xàmmee ci lépp li wet na, rawatina mooy milieu mannequinat bi. Loolu moo tax ma choisir groupe NJ Family, parce que gis naa seen taxawaay ci Thiès ak ni ñuy jàppale jeunesse bi, parce que tax na benn xale bonatul, waaw, muy góor muy jigéen. Parce que bu fekkee 17 heures jot na wala 16 heures et demi nga jël sol say daal dem répéti, yaakaar naa ni kooku amul jotu def leneen wala muy wax leneen. Loolu moom moo gën a poussé, parce que dama gis ni muy jàppale jeunesse bi, moo tax moo am opportunité bi pour dem ci groupe NJ Family, parce que gis naa ni ñoom ñëpp benn lañ, jàmm laa fi gis ak salaam. Loolu moom moo gën a poussé pour ma ñëw fii.
Koko be mogo mina folo koko tumbila folo retourte se kufa.
Folo, folo, be mogo makote.
Waaw, mannequin bari na ay histoire, ay coow, loolu moom mënul ñàkk. Mannequin yi moom, ku ne xam ne ñun moom dañoo xaw a doy waar, bari nañ ay histoire. Mais man relation ma ci am, wax dëgg Yàlla, amatuma ci, amu ci ma amoo ci ak kenn ak xaarma Yàlla. Ñoom ñëpp samay xarit lañ, wax dëgg Yàlla. Ku ma ci taseel damay kaf ak ñoom, ree. Ñii samay grand frère lañ, ñii samay petite sœur lañ, ñun ñëpp ñu nekk benn. Man wax dëgg Yàlla amoo ci kenn xaar ma Yàlla, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Ku ma ci taseel dañuy waxtaan, des fois dañuy dem casting, kaf, waxtaan, fooree dem. Même duñ bokk agence sax, mais dañuy wax suñu biir, kaf, fooree. Buñ répét ni ñu joxee pare, ku ne jël say daal dem. Après buñ tasewaatee mooy loolu. Waaw, moment bu nga xam ne moom moo may gën a neex ci milieu bi mooy su ma paree pour dem répétition. Moment boobu daf may neex, parce que li tax mu may neex mooy bu dee défilé, yéen da ngeen di ñëw jour bi ngeen préparé wu dem défilé, affaire bi mu jeex. Mais répétition da ngeen toog bala yi ngeen di commencé, ngeen waxtaan, affaire yooyu, saafonte, ngeen gën a xamante seen, parce que foofu noonu mën naa ne famille la. Parce que défilé mën nañu bu amee des fois day xaw a durer, mu jël temps, mais bu dee répétition la, li ngeen gisante day xaw a bari. Mën na nekk une semaine ci un jour ci semaine bi wala 2 jours ci semaine bi. Kon loolu moom mooy gën a neex, parce que famille la, benn benn famille la ñu formé foofu noonu, parce que dañuy kaf, fooree, te liggéey bu jotee dañuy liggéey ci même heure, respecté li ñuy def, pare wàcc jotee ñu wàcc dem ñibbi. Waaw, loolu moom moo ci gën a neex daal.
Lay jaay, jëndal def ko say nopp, tooke tooke tooke, jëndal def ko say nopp, tooke tooke tooke, jëndal def ko say nopp, tooke tooke tooke, jëndal def ko say nopp, tooke tooke tooke. Damay jaay sama bopp, yeah man nigga, damay jaay sama bopp, oh yeah, damay jaay sama bopp, yeah man nigga, damay jaay sama bopp, oh yeah.
Gora, bu démb doon tey dina dugg ci milieu bi? Waaw, bu démb doon tey dinaa ci dugg, parce que gisaguma ci lu ma ci metti, gisaguma ci lu ma ci metti. Looy réccu dafay fekk nga xam ne yow mi lii nii da nga cee am loo xam ne da neexu la wala. Mais pour l'instant nii nii amaguma lu ma ciy réccu, parce que gisuma ko, gisaguma lu ma ci metti. Avancement rek laa ci gis, moom moo tax. Waaw, loo xam ne neexuma ci milieu bi, loo xam ne su ma ko bëggoon dindi tey, su ma amoon doole pour dindi ko, mooy comme li nga wax sànq rek, ni leen jiñ ñi, góor ñi dañoo nooy, jigéen ñi mooy loolu, dañuy drogué wu. Su fekkoon man boog mën na kaa dindi, naa ko dindi ba nga xam ni ñoom ku leen xool da nga leen di jox cër, respecté leen, xam ñoom ñooy kan. Parce que comme ni ma koy waxee sànq rek, ay doomu jàmbur lañ, dañ leen a jur comme ni ñu leen juree, te dañ leen a war a jox valeur. Parce que nit bu ñawee yërëm jox la ko, yow mi xamal ne yow mi homme de valeur nga wala femme de valeur. Su ma amoon lu may dindi nag, damay xool ci ñoom li nga xam ne moom loolu la ñuy critiquer ci ñoom, ñu dindi ko ba mu set, ñu teg ko nii, ñu xam seen bopp, xam ñoom ñooy kan.
Man dama dof ci yow, doy nga ma hôpital, yaay dalal sama xel. Man dama dof ci yow, doy nga ma hôpital, ci sa xol laay fanaan, mooy sama résidence.
Kan mooy sama idole ci milieu mannequinat bi? Kooku nag dafa xaw a sori ci man, parce que ñu man ak moom ñoo nekkoon agence, ñoo bokkoon benn agence bu ñu nekkoon, muy Pambay.
Moom dëgg Yàlla, bi ñu nekkee man ak moom, daf ma doon conseiller, di ma soutenir, di waxtaan ak man tout le temps. Mën naa ni man ak moom ñoo nekk agence ba, mais sama xarit la woon, sama lépp la woon. Moom daal laa xam ne moom su fekkoon damay xool idole ci moom, moom laay xool, parce que gis naa ay qualité ci moom yoo xam ne doy na ma moom pour ma def ko idole. Waaw, message bi may jox ñi nga xam ne dañu bëgg nekk man, parce que bari na ay ñu ñoo xam ni dañu bëgg nekk mannequin, chaque jour dañ may message affaire yooyu, di waxtaan ak man, dama bëgg nekk mel mannequin. Message yi ma leen di jox mooy bis bu ñu demee ba dugg ci milieu bi, ñu nekk ñu gëm seen bopp, xam ñoom ñooy kan, respecté seen bopp, lu ñu leen def loo ñu def ko, fi ñu leen yem loo ñu jëm fa, ñu gëm seen bopp, dëggal seen bopp. Lépp lu ñu leen di wax wala ñu leen di tuumaal wala ñu leen di joxoñ baaraam, ñu bañ leen tee fekk, parce que nit ki moom lépp lu ñu la mënte waxal te fekk ñu la ci rek, yow mu yàggee ñoom ñuy wax dinañ mujjee bàyyi. Loolu rek laa leen conseillé, buñ ci duggee ñu xam seen bopp, xam ñoom ñooy kan, muy góor muy jigéen. Buñ ci duggee ñu xam seen bopp, respecté seen bopp, xam li ñuy def lan la, fonk li ñuy def, parce que liggéey la comme liggéey yëpp. Parce que loo xam ne da ngay liggéey ñu lay fay, liggéey la comme liggéey yëpp, du lu bon. Parce que bu fekkoon lu bon la, kon ñun duñ ci dugg, parce que am nañ fi ay mag yoo xam ne ñooñu ëpp, moo ñu mag, ëpp ñu capacité, ñoom ñoo fi nekkoon. Bu ñooñu demee, ñu ñëw. Kon ñun bu ñu demee tamit, ñeneen ñi ñoo war a ñëw. Ñeneen ñi nga xam ñoom ñooy topp suñu ginnaaw nag, li ma leen conseillé mooy buñ ñu gëm seen bopp, xam ñoom ñooy kenn, ba buñ ci duggee fa seen mag yi jaaroon ñu jaar fa. Waaw, loolu laa leen conseillé.
Folombe mogo makote.
Waaw, samay projet mooy comme maa ngi nekk mannequin, en même temps dama nekk styliste. Samay projet mooy dama bëgg, incha Allah, su ma Yàlla dimbalee, ma am atelier bu mag moo xam ne complexe lay doon. En même temps tamit, parce que dafa may neex man mi nga xam man ma nekk mannequin bi, may ñawal samay morom mannequin, ñoom tamit ñuy défilé. Pourquoi pas moom su défilé amee, man may ñaw tenue boo xam ni damay leer ni man ñi ma nekkal lool di entraîné lool chaque jour, di waxtaan ak ñoom guddeeg bëccëg, di saafonteeg ñoom, tenue yi ñu sol nii pour défilé ko, man maa ko ñëw. Loolu sama fierté lay doon. Loolu moom sama nu ma kii sama objectif. Waaw, message bi may jox groupe NJ Family, xanaa di leen encourager rek, di leen sant, di leen gërëm, parce que initiative bi bu rafet la, parce que fii Thiès bari nañ trop, te li mu xalaat groupe NJ Family, li ñu xalaat bariwul ñu ko fi xalaat, parce que ni mu may opportunité ci jeune bi bari na, parce que boo xoolee mu ngi ubbi télé, defar agence mannequinat, ñi ciy gis seen bopp. Néew néew ma ni agence mannequinat bi rek la, mais bépp lu ay li am ci wàllu télé lépp fii, comme groupe NJ Family daf koy def, day organiser ay événements yu bari ci koor gi, même événement tabaski, korité, affaire yooyu du genre, lépp loo xam ne événement day am rek dañ ko fi organiser. Ma leen di encourager ci li ñuy def bu baax a baax baax, parce que ñi ngi jàppale jeunes yi, ñu ngi jàppale jeunes yi bu baax a baax a baax, ma leen ciy encourager. Waaw, sama dernier moom, maa ngi remercier suñu waa kër bu baax, particulièrement di ci jiital sama yaay, sama xarit Jëmm Mbaay, maa ngi koy nuyu bu baax, ak sama grand frère Khadim, sama sœur bi Aïda Coro, ak Awa sama jabaru mag bi, jabaru Khadim, ak Mohamed mu ndaw sama doom. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ak xale yi ci kër gi ñoom ñëpp.